Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rasulillahi ashrafil mursalin sallallahu alayhi wa sallam. Xasida bi Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, góor gu tedd gu maandu gu yiw gu baax gu sell ga, moo ko defoon di ci jooy wéyjuram wu tedd wa, maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu. Ñu koy tudde marsiya ci arab. Marsiya mooy xasida boo xam ni danga koo def di jooy ku génn àdduna, wéetal gim la wéetal, manqué gi mu la manqué, ki la daan yóbbu ci Yàlla, di la yóbbu ci yonent bi, di la yóbbu ci Cheikh, mu génn àdduna nga koy jooy di ko mettitlu. Loolu la ñuy tudde marsiya ci arab. Yàgg naa dal yonent yi, yàgg naa dal nitu Yàlla yi. Ndeysaan, yonent Yàlla Yaqub alayhi salaam, bi mu ñàkkee doomam ji Yuusufa, bi ko mbokk yi sàkkalee pexe ba mu réer, dem na ci di ko jooy, di ko jooy, di ko jooy ba bët yi sax xaw a gumba. Am na ñu ni gumba, am na ñu ni dem na ba lëndëm ba gisatul dara ndax jooy yu metti. Wa tawalli anhum wa qaala yaa asafe ala Yuusufa wabyaddat aynaahu min alxuzni fa huwa kadim. Qaalu tallahi taftau tazkuru Yuusufa xatta takuna xaradan aw takuna min alhaalikin. Loolu la ko doom yi mujj di wax: moo bàyyi yow Yuusuf sa mi ngay jooy ba sa bët yi nar a yàqu, ba nga nar a alku nii ndax di jooy Yuusufa rek. Loolu cofeel moo ko waraloon ci digganteem ak doomam jooju. Maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu moom it gis nga ba muy jooy cofeel gu mu am ci yonent bi, banaan sama jooy yi may jooy, cofeel gi ma sopp yonent bi moo raw jooy ya Yaquba doon jooy ca doomam ji Yuusuf. Sëriñ Babacar Sy tamit radiallahu anhu di mettitlu, di jooy jooy dem gi nga xam ni maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu dem na ko. Borom bone kaare baa ngay jooy naan: haaja qalbi min xayaalin qad sara wa sabaani qad jafa tayful kara. Nee na haaja yëngatu na, gësamu na, qalbi sama xol, min xayaalin qad sara, ci ay imagination yoo xam ne rañaan na ña ngay dem. Wasabaani, nee na te imagination yooyu jar-jar na ma, jàpp na ma ba mënatuma bouger. Te teg ca qad jafa, ma ngay bëcc ngeen, ma ngay doyadal di minimiser. Nee na tayful kara, nee na ceeñari ngëmment. Chafa sabaxi wa tasadda harwalan saylu damayi fin fisaalin haajara. Nee na sama yaram wépp ngiir na, sama yaram boo ma gisatee deseetuma dara, dama jeex takk ndax ñal gu mu def gaaw, jeex gi muy jeex gaaw lool. Hërwalan ma ngay wëy di dem. Saylu dama yi, sama rangoñ yi yol gi muy yol, nee na boo ko gisee ma ngay dem di dem. Fin fi saalin, nee na ci taqaloo, nee na di sotti ko rek, di sotti ko rek, di sotti ko rek. Haajara, rangoñ yaa ngi sotti ko di dem, jooy gi may jooy Cheikh Alxaaji Malik Si. Way bukaa'i laa taqul mah xiifatan bal ha azli inna sha'ni qad yura. Way bukaa'i, woo naa sama jooy, laa taqul mah xiifatan, bul ma wax mukk ndànkul ndax ragal ci jooy yi may jooy, bu ma ko wax mukk. Bal ha azli, bàyyil yedd gi may yedd. Inna sha'ni qad yura, man sama mbir ku ne gis na ko, man Babacar Sy. Ku ne xam na ne ku ñàkk ku mel ni Cheikh Alxaaji Malik Si, ci yóbbu gim la daan yóbbu ci Yàlla, di la xamal yonent bi, di la xamal Cheikh na Tidiane Chérif, ku mel noonu boo ko ñàkkee foog nga jooy. Kon yow mi may yedd, waaye ngal la bàyyil yedd gi may yedd ci jooy gii may jooy, man maa xam li tax may jooy ndax ñàkk gi ma ñàkk Cheikh Alxaaji Malik Si. Borom bone kaare bi nee na: fii duluuci lawatu naarul jawa kayfa athwi kullu saydin fil fara. Nee na boo ma gisee nekk na ci sama wàll yi, sama côté yi ak lakk-lakk, sama yaram yépp lakk, sama baljët yépp lakk, te safaraw njàqare moo ko lakk. Kon kayfa athwi, naka lay mën a saxe? Ndax kullu saydin, nee na bépp rëbb nag, nee na jawful fara mi ngi nekk ci njaa àll. Te Cheikh Alxaaji Malik Si mooy njaa àll, mooy njaa àll bi nga xam ni boo ko xësee ba jàpp, Lépp loo bëgg ci rab woo doon rëbb ba jàpp ko ci rabu duuf, la nga ca bëgg ci ndawal lépp. Ku mel ni Cheikh Alxaaji Malick Sy nag, boo ko amee, lépp loo bëgg ci Yàlla, loo bëgg ci yonent bi, loo bëgg ci lislaam, loo bëgg ci tariqa, loo bëgg ci Cheikh Alxaaji Malick Sy doy na la sëkk pour nga am loola, radiyallahu taala anhu. Fa dalili an sawain fa xayaa lun araani bi bahain qad bara. Fa dalili, sama tegtal, an sawain, nee na mi ngi ci sax wëlis na ak sax. Fa xayaalun, te nee na jeñeer yi damay jeñeer rek. Waaw, araani, jeñeer yi gaar na ma, bi bahain, ci taar boo xam ni xat baraa yattu na, ma nga yatt dem na, yattu na ba dem, jeex na takk, deseetuma benn taar, mënatuma sax fii nga xam ni fi laa nekk, ndax ñàkk gi ma ñàkk Cheikh Alxaaji Malick Sy. Ndax kooku xat saqaani maa saqaani fi janaani araani min widaadi maa ara. Nee na Cheikh Alxaaji Malick Sy nandal na ma la mu ma nandal man Babacar Sy. Li mu ma nandal, olof nee na la mu saf ka ko mucc, ka ko macca ko xam, la mu saf ka ko mus wala ka ko macc moo ko xam. Waaye man Serigne Babacar Sy, li ma Cheikh Alxaaji Malick Sy nandal, man maa ko xam. Loolu nag ma ngi may gaar, gaar na ma ci cofeel, te cofeel googu toujours day gaar rek ma koy gis, ndax Cheikh Alxaaji Malick Sy moo ma nandal loolu. Moom Cheikh Alxaaji Malick Sy, ku am ko mel ni Maodo, mu nandal la lim la nandal ci xaqiqa, nandal la lim la nandal ci sharia, nandal la lim la nandal ci sunna, nandal la lim la nandal ci xam Yàlla, xam yonent beeg bëgg Cheikh na Tidiane Chérif. Ku mel noonu waaye boo ko ñàkkee, ah waaye foo jëleeti ku mel noonu? Moo tax mu ne kaas bi ma naan ci Yàlla, kaas bi ma naan ci yonent bi, kaas bi ma naan ci Cheikh Alxaaji, ci Cheikh na Tidiane Chérif radiallahu anhu, sama góor ga, sama sëriñ ba, sama wayjur wa, moo ma ko nandal. Moo tax bu demee fokk ma jooy ko. Ku ñàkk ko, ku am ku mel ni Cheikh Alxaaji Malick Sy ñàkk ko, waaye defe naa ni booy jooy nit war naa rusa ñëw taxaw naan la lan ngay jooy. Kon yow mi may yedd, bàyyil yedd yi nga may yedd ci jooy gi may jooy moom Cheikh Alxaaji Malick Sy radiallahu anhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rasulillahi.